Warm greetings from the African Renaissance TV, from wherever special you are watching us from. This is the Sustainability Track, and I am Mohammed Bibayi. Well, this is an episode that will look into a handicraft of a young lady who is making differences in her own rights from the Gambia here in Abuko, right on our noses here. But then, before we get into the nitty-gritty of this discussion, we will allow her to take a brief intro to tell us who she is and some of the things that she does before we can have some proper questions for her. Madam Ceesay, welcome on to the African Renaissance TV.
Thank you so much, Mohammed. Jërëjëf si plateforme bi. Gannaaw bu ma sante Yàlla, julli si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan suma ñaari waajur, di ñu nuyu ñëpp daal, the whole Gambia ak suma family bi yëpp. Di leen jaajëfal yéen it si seen programme bi tey. Macha Allah, bég naa trop pour ñëw si plateforme bi.
Well, yeah, thank you so much. But like, an interesting one. Today we are going to be mixing it with the local dialect here, and specifically Wolof. Dañ ko bëgg di tàmbale si Wolof and then some form of English. That is an important one. But then, that is important. Wax nga ñu yow yaay kan, yaa Fatou Ceesay from Abuko, and then you are into handiwork. You're one of people that are really doing a great job when it comes to creativity. And waaye si bu dee fu ma bëgg ñu dooree waxtaan bi mooy ak nga wax ñu lu yow loo dee def si sa liggéey bi. Yow ñu dooree ko foofu noonu, si loo dee yëngatoo, what are some of the things that you do, examples yoo dee liggéey, and then waaw, mun nañu koo jëlee foofu noonu.
Baax na Mohamed, si sa laajte bi, kontaan naa trop si laajte boo ma laajte. Well, man la Fatou Ceesay, dëkk Abuko fii, a young entrepreneur koo xamante ni dama yàgga love fashion, beads bag yi nii ak into fashion clothes. Since bu ma doon dem school, dama daan dem atelier because dañu amoon benn atelier suñu kër Serekunda, waaye ay handicap ñoo fa nekk. So dama daan toog si ñooñu seen atelier bi di leen xool luñ daan ñawee ak luñ daan def yooyu noonu. So si foofu noonu dama daan jàng lu bari si ñoom because ay handicap lañ.
Waaye they were doing something
Waaw, they were doing something loo xamante ne dafa over interesting. So dama daan nekk foofu noonu di jàppale gars yi si yu bari. So su ma demee school, su ma wàccee, su ma ñëwee, dama daan toog si atelier bi, nekk fa ba some late hours. So dangaa gis ne loolu lu mu yàgga bëggoon a def la. So dama day def beads bag ak furnitures yoo xamante ni ak wall déco loo xamante ni si biir néeg bi daal lañ ko dee def. Yooyu yëpp dama ko dee def. Yooyu yëpp dama ko dee def.
Loolu, that is quite interesting. And then yow foo ko dooree dafa sori. And then te ñu ngi nii, and then yaa ngi mën a defar loo xam ne yenn yoo xam ne da nga ngay mën a toog rek nga koo xalaatee di def. And then waaye lu ma bëgg a xam, comme bagage yooyu dee use sooy liggéey nii, yan façon bagage la? Are they bagage yoo xam ne comme da leen dee jënd from outside of the country, wala yoo xam ne ñu si suñu environment yi nga dee use nga defar loo mën a defar?
Waaw, jërëjëf Mohamed, because dafa am yenn materials yoo xamante ni fii laa ko dee jëndee. Musuma export dara loo xamante ni pour comme dama ko jënd outside pour mu ñëw. Yeneen yoo xamante ni comme ay waste la dee nekk si ñun, dañ ko dee use sànni ko, waaye mun nañ koo jël create fa dara loo xamante ni macha Allah, ku ko gis doo xam ne lii dañ ko use woon.
Waaw, xaaral, bëgguma laa dog foofu. Waaye soo ne yoo xam ne comme waste, like, bëgg naa xam ne ay exemple comme loo xam ne dafa ne mën naa nekk waste si man, waaye yow yaa ngi koo use, loolu mooy la comme ay yan façon bagage?
Waaw, benn comme like kudu, spoon yi elastic one yii nii. Xam nga tey yow boo ko use lekka dara, Da nga wax eat and throw.
that is eat and throw la ko.
So mun nga ko use, create ko with mirror, mu nekk wall déco mirror loo xamante ni danga ko aj sa néeg bi.
Moom ne classique te Néeg bu ne nga ko mën a dugal.
Bu classique. Exactly, néeg bu nekk, even office sax mun nga ko faa def. Loolu benn la. Mun ngaa use xooliti paañ yii nii yoo xamante ne dafa nekk si boori géej bi. Mun nga koo use décorate ko, mu ne moom mu nekk wall mirror loo xamante ni macha Allah, foo ko teg ñëpp duñ la weddi. O mun nga koo def table sax. Ba pare kaas yoo xamante mun nañ koo naanee ay coffee yii nii, jaaykat yi café yi, kaas buñ dee use yooyu tamit the same thing, mun nga koo jël décorate ko ba mbaax. Mun ngaa use brochette sticks yii nii yooyu gis. Xam nga tey yow boo jëndee yàpp ñu brochette ko, danga koy lekk rek sànni ko.
Suñ paree rek loolu dem na.
Waaw, loolu yëpp mun nga koo use si different things yoo xamante ni lu bari la moo nekk. Su ma ko naree lim fii du jeex.
No, that is interesting already. Te am nga like lu tax may laajte loolu because Loo xam ne ñu ngi ko treat as waste. Yow yaa ngi ko yaa ngi ko recycle waat. And then one of the most sustainability track is about environmental sustainability. Loo xam ne comme ñun naka la ñoo jëfandikoo si suñ dund bi, and then loo xam ne comme lu mun a dañ si mun a am dara loo xam ne daf ñu bégloo, and then the next generation tam mu si benefit. And then te yéen loolu naa def ne this is one big step boo xam ne mun nañu atteindre loolu dara, mun nañu dimbale si ñuy pour ñu mun a am loolu. But that is important. But then, okay, so that is the inspiration. But I want to look at this from another aspect. Comme yow, what are some of the challenges boo xam ne comme danga ko mun a face? Ba xam naa si lépp nit lu moo def, foog nga am ay jafe-jafe wala ay yoo xam ne dina dee sonal si yooyu. Si yow, lan nga mun a consider si ay jafe-jafe depuis boo dooree ba tey?
Wax dëgg la, am naa si jafe-jafe yu bari, because first beads bag yu ma defar nii, first day bu ma ko doon defar, dew ma si school bi, dew ma fenn, just dama day dugg YouTube di seetaan lots. So the first day bu ma doon defar beads bag bi, dama daan dem liggéey. So su ma wàccee liggéey bi, damaa nekk si kër bi, damaa jënd suma beads yi toog di ko defar. Waaye first day bu ma ko defaree, dama defar ba si kanam, ma am mistake, realize ma ko. Foog naa jënd ma 3 days si benn bag bi. Mujj bi so suma auntie dafa ma dee wax ne, "Waaye yow lii xanaa nattu la?" Mu ne ko mu ne ko
Non, dafa mel ni, non, dafa mel ni yaa ngi si dara loo xam ne kenn nekku ci fa gis benn njëriñ.
Exactly.
Ok.
So dangaa gis ne léegi-léegi damaa toog ba ay 2, 3 si guddi tam, nga xalaat ne damaa jóg 7 o'clock or 6 pour moto bi mun a dem, ma mun a dem liggéey. So dangaa gis ne dama day jël time. Léegi-léegi damaa dem si liggéeykaay bi sax, ma amee suma beads bi foofu noonu, ma ko faa liggéey si suma liggéeykaay bi. So the second one is mooy suma center table bi. Boobu tamit bu ma ko doon defar first day bi, although am naa si jafe-jafe because awma woon enough capital, waaye dama daan def tuuti savings. So savings yu ma daan def, si yooyu laa dee jël, waaw, loolu laa dee coppati dem jënd materials bi.
Si yooyu nga dee,
So bu ma demee jënd wall tile bi, it was very expensive because it like 30 centimeter la. Maa ngi ko jëndee eight pieces 300 dalasi Jimpex fii, because ñu ne loolu mooy seen wholesale price bi. So dangaa gis ne soo naree jënd ay 13 or 14 pieces by 300, loolu beneen expensive la. Nga nar a jënd sa wood si fële, jënd sa glue bi ak sa miro bi, ñëwul nga war a combine yooyu yëpp pour defar rek benn, just benn center table.
Te loolu, soo defaree loolu, let's say, so léegi naka la di affecté price bi? Est-ce que moom loolu du dee tax price bi gën a yokk su bu dee da nga koo jaay?
Ah kay, dafa tax price bi gën a yokk because dangaa xool ne yow loo fa spend rek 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 is almost 8,500. So man suma workmanship bi ñëwut. So dangaa gis ne Gambian si comme although like nañ ko te bëgga nañ ko,
waaye because of that price.
Exactly. Su ma la waxee price bi ne lii laa koo jaay, dañu dee wax ne dafa expensive. So lu ma gis si Gambia ni fii mooy like mun nañoo jënd lu expensive si foreigners yi, waaye pour si ñun own, seen own Gambians yi daf dee nekk problème.
Loolu beneen jafe-jafe la. Naturally, I think the mindset bi of many people, am nañ loolu ne, ok, loo xam ne dafa génn from bitim réew mi la mu jógee, loolu moo gën a baax wala la ay. So yow si loo foog si loolu, ndax nit ñi war nañoo commencé léegi di gëm suñu boppa, di gëm suñu ay sister, suñu ay brother ñoo xam ne fii lañ dëkk, fii lañ nekk di liggéey, luñ liggéey fii lañ ko jëlee, and then ñun la mën a njëriñ. Est-ce que war nañoo def loolu?
Ahankay, war nañoo am concept boobu ne lu tubaab bi mun a defar, mun nañoo defar lu raw loolu. Because fii tey center table boobu noonu, ku ma waxul ne dañ ko defar fii nii, doo gëm, dangaa foog ne dañ ko order, because ñu bëri suñ ko gisee dañ dee foog ne ordering la. So man concept bu ma am mooy suma fellow Gambians yi, lu ma leen di wax mooy ñu am gëm-gëm si suñ bopp ne ñu lii mun nañ koo defar te buñ si taxawee dinañ ko mun. Lu gën a tax sax ma dugg si furnitures yi nii, dama dee gis ne most furnitures, center table ak yeneen things yi dañ ko dee order from outside, foreigners yi di ko andi fii nii di ko. So why not ñun own Gambians yi ñu am suñ own industry boo xamante ni lu tubaab yi defaree dañoo mun a defar lu raw loolu. Ñu jaay ko suñ gars yi.
I love that aspect because ñun, it has to come down to us. Ñun, Suñ mënee dem kanam, suñ bëggee dem kanam, ñun ñoo mën a jàppalante pour ñu mën a dem.
Exactly.
Loolu is that interesting. Bon, bëgg naa xoolee si beneen boor bi, let's say, some of the benefits that this is translating into the society, comme waa dëkk bi, waa réew mi, naka lañ nekkee di jëfandikoo si yi. But then before we do that, I want us to take a first short break, and then suñ jógee si loolu dañu mën a continuer si waxtaan bi noonu. Well, this will take us to our first commercial break, and until then, when we come back, the conversation continues here with Fatou Ceesay, right on the sustainability track.
Welcome back from that short commercials. If you are just joining us, this is the Sustainability Track with me, Mohammed B. Baji, and my guest in the house for this show is Fatou Ceesay, who is having an amazing conversation on the handiwork that she does here in the Gambia. But if you have not subscribed into our platform, subscribe now to get the latest episodes and programs from the African Renaissance TV, from all our programs here. I'm gonna say welcome back.
Thank you,
Ñun doon wax si loo xam ne dafa am solo, and then neex na ma trop because we are really making impact in these communities. Am na ñu ngi reuse things yoo xam ne ñeneen ñu ngi ko consider as waste, waaye yaa ngi ko transform into something yoo xam ne dafa am na that class to stand anywhere in terms of beauty, in terms of satisfaction, and then nit ñi ñu ngi bëgg loo xam ne yaa ngi ko liggéey because dafa rafet te is durable te mu leen a njëriñ. Waaye yaa ngi ko transform into something yoo xam ne dafa am na that class to stand anywhere in terms of beauty, in terms of satisfaction, and then nit ñi ñu ngi bëgg loo xam ne yaa ngi ko liggéey because dafa rafet te is durable te mu leen a njëriñ. Waaye yow, yaa one person today here, I mean, sitting on this show here, but I want to look at this. Yow, est-ce que am nga, yaa ngi plan pour am a team boo xam ne yow, as far as comme nooy yokkante di grow as a person, as business bi tam ngi grow, est-ce que yaa ngi xalaat ne pour indi ñeneen ñi ñu join la si business bi?
Waaw, Mohamed, dëgg la si laaj, jërëjëf si laajte boobu noonu. Well, suma dream mooy suma business bi bëgg naa ko expand mu nekk worldwide, foo xamante ne ñun youth si Gambien si fii
mu nekk ñëpp a si mun a mbooloo.
Ñëpp a si mun a mbooloo bokka si ñu liggéey, because benn idea rek du ideas, waaye da moo nga am team, di moo ngeen di jàng di am experience. So loolu daal mooy suma aim bi, ma am suma own team boo xamante ne dañoo am suñu own industry, liggéey fi loo xamante ne lu kenn mësut a def.
Wow.
Yeah.
We are hoping and then looking at a date, or a year or a time when we can really have that, foo xam ne mën nañoo dem ñu naan, ok, fii ñoom Fatou la, ñoom ñoo fi nekk di defar lii te dëkk bi ñu ngi si jëfandikoo and then mu ngi njëriñ ñëpp. But then, apart from having that team, which is a good target, yow ak bagage yi soo leen defaree, naka nga dee jaayee nit ñi wala noo dee amee ay customer?
Ok, first day bu ma doon defar bagage yi, comme bag bi si fu ma ko dooree, bu ma ko doon defar, bu ma ko defaree, dama ko defaroon mu correct. So dafa amoon suma benn sister bu ñoo wax ne Jeneba Ceesay, waaye moom Sibaar noonu la nekk, moom foofu la am atelier, dafa ñëw. So kooku mooy the first person koo xamante ni bag bi moom laa forcé pour mu jënd ko, suma first big bag.
Moom moo nekk the first customer.
Yaa, moom moo nekk the first customer. So moom laa ko jaay. Bu ma ko jaayee, mu dem, ngay gis ko si moom tam, alhamdulillah, ma am si ay customer, ma defar si. So korité bi ñëw tamit, dama ko daan status, suma rakk yi tamit ak suma friends yi jàppale ma si, ñu ko status di ko dugal si media bi, like suma Facebook page ak suma IG page bi. Ma am si customer yu bari yoo xamante ni, macha Allah. Waaw.
Sa customer yi daal.
Suma customer
te xam naa ne ñu suñ aim la ak suñu ambition da nga xam ne after this show, pour nga gën a yokkal yokkute si ay customer. Ñu ko ñëpp ñuy xool, ñu seetaan fii, maa leen a redirect, if it is the right word, pour ngeen dem, because lu moo defar am looy defar dafa dañ dee rafet, and then te ñu ngi serve the purpose, ñëpp ñu ko jënd am ñu ngi si jëfandikoo, and then mu leen a njëriñ. Te loolu am na si solo. Waaye I'm going to the next thing because time is, you are very busy person. Xam nañ ne soo fi jógee mu nga foog nga demaat di liggéey si yeneen yi, and then so dañoo try pour minimize the questions as much as possible. Ok, so léegi lu ma bëgg a xam mooy yow, going forward, I mean, what advice, if it's an advice yoo xam ne comme am na yeneen youth yoo xam ne wala yeneen jaaxa wala yeneen ay boy foog ñu mel ni yow, ñoo xam ne ñu ngi try seen own level, amaanguñ an whole organisation wala de ne amaanguñ in fact a team, waaye ñu ngi try di def luñ mun si seen own arts bi, and then comme yow noo def nii, ñooñu, what kind of advice would you have for them?
Well, man lu advice bu ma am pour ñooñu mooy buñ musa give up in life. Loo gis time la, time bi su jotee rek dafa yomb. So man li ma advice suma young followers yi, ñun youth yi, mooy métier amul morom. Lépp looy def rek nga gëm Yàlla, ba pare nga jóg daan sa doole, bul depend si nit mbala bul xaar kenn mu jox la. Every day bu fekkee ne sa benn 5 dalasi booy am, nga dajale ko, benn 5 dalasi boobu noonu, lu mu yàgga yàgga mun na laa jural lu bari. So man advice bu ma amal mooy gars yi mooy ñu jóg takka suñ liggéey, liggéey, réew mi mun a dem kanam, buñ xaar si kenn.
Waaw.
Loolu xam naa président yi dëkk yi sax, ne waxuma dëkk bi rek, dëkk yi yëpp façon bii lañ war a taxaw daal di wax, façon la waxee nii lañ war a wax, because ndaw yi foog ñu jox ñu liggéey. And then, even though the opportunities are not there for some of us, but then the more we keep trying, the more opportunities that are going to be out there. And then for people like you, your stories are inspirational. They am na ñu bari, ñu bari ñu ngi siy jàng. Naan so mun nga nekk Jahang, mun nga nekk Fajikunda, Lamin, Abuko, Serekunda, Basse, fépp foo mën a nekk si dëkk bi. Because gis nga ne, ok, Fatou Ceesay mu ngi def lii, te léegi fu mu ne nii mu ngi ko njëriñ, nit yaa ngi koo xamal si lii, mu ngi am ay customer, te mu ngi defar loo xam ne lu baax la. Te the most interesting thing is, like, nekkul ne dafa dem si atelier di toog di jàngal lii, wala dafa dem si benn school fu ñu jàngee lii. Dafa toog rek naan lii man dama ko bëgg a def, because gis naa ñu ko doon def te neex na ma, nga def lépp loo mun, dem YouTube di jàng, and then loolu mu ngi njëriñ ñi. So loolu is quite amazing. And then képp kuy seetaan lii, bu doon ay dimbale nga soxla yow, so yow ban bor nga soxla dimbal si? Is it, if you want to expand this, what are you looking for to expand this? Do we need funds? Do we need a space? Do you need people that can collaborate with you or partner with you? What are you looking for now?
Well, man li ma uti bëri na. First, dinaa bëgg a space foo xamante ni dinaa mun a expand suma business bi mu mun a dem kanam. Secondly, although awma capital bu bëri, waaye like capital bu ndaw bu ma am, boobu laa nekk di manage pour mu mun a develop suma business bi si kanam. Te dinaa soxla ay partners yoo xamante ni man it mun naa jàng si ñoom, ñoo xamante ni ñoom ñoo ma gën a am xam-xam si business bu maa def. Waaye su ma munee collabo ak gaay, ma mun a am ak gaay contract boo xamante ni dina ma mun a jàppale, ma mun a si jàng lu bari, dina ma neex torop.
Well, I'm sure those partners are out there. Nit ñi ñu ngi fa am si ñoo xam ne ay Gambien lañ, ay doomi réew mi, ay ndaw lañ, ñu ngi liggéey comme si loo nekk di def nii, wala seen liggéey daal mënuñoo booloo. Te yéen ñëpp ngeen dem si kanam, ku nekk am si njëriñ, and then those people will be there. But we'll also try as much as possible to share contacts so that they can always reach out to you on, and then we also try to share your social media platforms or the names that you're going to be using. Those are important things that people should have access to, to reach out to you, because then, and then African Renaissance TV would be a home to you and then your business going forward. And we would really love to see you do a whole lot of things, and that is going to be an important part. So, but before we end this conversation here, what message do we have for as remarks to so people, your customers, potential business partners, your family, and anyone who has supported you to this level?
Waaw, li may wax mooy thank you so much, especially suma family, ñoo xamante ne bu ma starté ba léegi, well, suma start dañ ma dee ree, especially suma aunty.
Loolu mooy family.
Waaw, daf ma dee njëkk a reetaan, waaye su ma xasee ba dugga si, dañ ma si dee jàppale, parce que dafa am yeneen yi su ma ko def, suma capital bi su jotu mututee, ñoom ñoo ma ko moo tax. Kon ñooñu aw ma seen fay, maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Ak suma customers yi ñoo xamante ni buñ starté ba léegi bàyyiwuñ, lu ma munti defar rek dañ koo jënd, lu mu munti ndaw ndaw, dañoo ñëw ñu ne ma lii laa bëgg nga créer ma, ma créer leen ko. Macha Allah, ñooñu tamit aw ma seen fay. Ba pare maa ngi ñaan the whole Gambian si, seen doomi Gambian si, ñeneen ñi seen doom la, seen sët, seen mag, seen raka, ngeen support ko si lu mu nekkee, nga gis bi Gambia mun a dem kanam, ñu develop suñu réew mi. Yeah.
Well, those are good remarks, and then I would say ñun tam ñu ngi xalaat, ñu ngi try pour nekk ay customer, muy African Renaissance, ñu ñëw si yow pour nekk customer si yow tam, ñu just a partner. It's an important thing, but we also have a person to contribute to the development of this country. And then te looy def has been an amazing thing, not just creating inspiration for a whole lot of youth, especially women out there, but then this is something that is in the right direction. And then here on the sustainability track, these are the things that really matter to us, people that are really doing their own quota. And then what you are doing is that healthy to our environment, because you are not just recreating things, but then you are making things reusable. And in terms of sustainability, that is an important element for us. Loo xam ne comme kenn lum sànni, war koo sànni seen mbalit bi, yow mun ngaa jël loolu defal ko, defaati maybe loo xam ne am na am na beneen use.
beneen thing,
Yeah, so those are really important. And then we're going to, but for the sake of time, we are going to cut this short. See, the person behind the camera is always looking at the time, saying it's almost there. So we are going to cut the conversation here, but this is not going to be the end. We will also keep track of your progress.
Here in Abuko or wherever you go in the Gambia or outside of the world. And then we are hoping that this is going to turn into a massive business someday, where we can have a lot of youth engaged in. Thank you so much for coming on the Sustainability Track.
Thank you so much, you guys, for your support. I'm really happy to be here in the platform today. I really appreciate it.
That is a shared vision and a shared feeling right now.
Yeah.
But so this brings us to the end of our coverage here or our episodes on the Sustainability Track, coming your way from the African Renaissance TV with me, Mohammed Bibai. Until we come your way with more interesting programs and episodes of our various programs. If you have not subscribed into our platform, subscribe now to get the latest programs and episodes coming your way from the African Renaissance TV. It has been Mohammed Bibai once again. Thank you.